Ci tey ji li nga xamee ni am na fi ci li gën a rëy ci la bokk, ndax wax nañ ko, les morts ne sont pas morts. Gis nga, am nañu jëf yoo xam ne boo ko defee, jëf jox ji day resté. Musée rek moo ko mën a wane. Président def na lu rafet, na gaaw a pare, ndax kooku dina tax xale yi mën a jàng ci jikkoy Pape Bouba, monde entier aussi xam kan mooy Pape Bouba, xam fi ñu ko teg. Jërë ngeen jëf.
Ñu am fii nii nag ki nga xamante ne nii mooy Alassane Ndour, nekkoon tamit coéquipier ak ki nga xamante ne nii moo fi jóge tey, muy Pape Bouba Diop. Alassane, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu bëggoon xam yow, depuis quand nga yëg feebaru ki nga xamante ne nii mooy sa xarit di Pape Bouba Diop?
Ah, xanaa yëg ko dimanche bi rek, comme ñëpp niñ ko yëgee. Donc mu nekkoon benn choc pour ñu ñi nga xamante ne àndoon nañ ak moom di football, di représenter Sénégal. Donc mu nekkoon choc tu ñu. Donc voilà, donc liñ ci mën a wax moom bëriwul noonu daal. Waaw, kàddu yi day mujj néew, waaye naa di ko ñaanal rek suñu borom xare ko àjjana.
Lan nga ñu mënoon mën a wax ci ki nga xamante ne ni mooy Pape Bouba Diop?
Waaw, bon, nit ku baax la woon, ku sell, ku discret, ku amaloon loolu njëriñ équipe bi, nekkoon nit ku calme, un vrai patriote vraiment, koo xamante ne jàmburam la woon daal, jàppoon na njàmburam, bokkuloon ci détails yu bari. Loolu moom mën nañ ko seddal.
Lan ngay wax tamit accueil bi nga xamante ne ni defal nañ ko ki nga xam ne mooy Pape Bouba?
Waaw, accueil bi moom, lépp luñ ko defal rek mérité na ko, parce que lu mu gàtt gàtt taxawal na Sénégal, lu mu gàtt gàtt am na lu mu def fii ci dëkk bi loo xamante ne woy bu dul jeex la. Donc lépp lu ko Sénégal defal rek, delloo ko njukkal.
Du jaas, ñëpp a ciy jaar. Donc dañ koy ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana, woyofal suuf si kawam te teg loxo si njaboot gi mu fi bàyyi. Parce que dëgg-dëgg neex Yàlla, jikkoom neexoon na Sénégalais yi, nit ku yaru la, ku humble la, ku liggéey liggéey bu rafet la pour le Sénégal. Donc daal ñun bu ko cat daal jiitu fu mu jëm. Waaw, loolu lañ koy ñaanal. Jërëjëf, merci beaucoup.